Mbokki internet yu Seneinfo International ak seneinfo.net, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen tënkal xibaar yi tey ci àllarba 15 avril 2020. Dañ koy tàmbalee ak xibaaru biir réew mi ak lii di jàngoro yi coronavirus. Bésub tey ci 227.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Ba ñu ngi leen di saytu ñoo ko jotoon wala yeneen nit yoo xam ne jot nañu saafante ak ñoom. Benn bi cas de transmission communautaire la, maanaam wàll boo xam ne daa am ci biir nit ñi te sax xamuñu wàll boobu nan la demee. Am na nag juróom-ñaari nit, sept patients yoo xam ne biñ leen contrôlé ñoom dañoo négatif, kon ñooñu amatuñu jàngoro bi. Bésub tey bi nag Sénégal mu ngi ci 394 cas, mu am 183 guéris, maanaam ñoo xam ne wér nañ, am ci deux décédés, ñaar ñu ñàkk seen bakkan ak koo xam ne dañ ko évacué. Am na nag 121 personnes yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Beneen xibaar bu tiis bi nga xam ne moo am fii ci Sénégal bésub tey bi mooy lii di génn àdduna kilifa diine Sagne Bambara te doon wuyoo Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Moom nag wuyu ji na boroomam tey jii ci mercredi 15 avril bi. Muy ñàkk boo xam ne nag ñàkk bu tiis la ci Sénégal ak ci umma islamique bi yépp. Bu ñu bàyyeekoo Sénégal itam dem ci àdduna bi, ba léegi jàngoroy coronavirus moo gën a fës ci xibaar yi. Ci bésub tey bi 1 981 239 personnes am nañ lii di jàngoro ji, mu am 486 622 yoo xam ne wér nañ. Am na nag 126 681 yoo xam ne jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Amérique nag mooy dëkk bi nga xam ne moom la jàngoro ji gën a laal, topp ci Italie. Kii di njiit réew France di Emmanuel Macron nag àdduna jëmale ci bor bi nga xam ne réew Afrique yi ñoo ko amel li ñu naan grande puissance yi. Waaye moom nag nee na bu sañoon fi mu nekk nii daal ak période crise bi, bu sañoon ñu may benn négandiku, ab négandiku boo xam ne dañ koy may dëkku Afrique yi le temps que ñu génn ci crise bi ñu nekk. Nee na sax bu sañoon sax gannaaw négandiku boobu sax dañuy xool nan la ñuy dakkalee sax bor boobu, maanaam bor boobu Afrique yoreel grande puissance yi, kon ñu dakkal ko. Loolu la ñu indiloon ci ay xibaar, mbokk yi, di leen jox dig daje ëllëg ak yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.